Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Daleen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeel na leen si topp bi ngeen di topp seen bi saa su nekk di fi taataani xibaar, la chaîne des patriotes. Comme ni ñu leen koy waxee saa su nekk, bu fekkee gan nga ci chaîne bi, yaa ngi door a jot suñu vidéo, bul fàtte abonné, bës cloche de notification bi, waaye aimé vidéo bi, partager, commentaire. Loolu dina si am solo, dina tax contenu bi di gën a yaatu, ku si jotul man si jot. Ñu ñëw si révélation yu ama ama am solo gannaaw déclaration premier ministre Ousmane Sonko démb bi mu def. Ñu ànd si ak Médoune Patriote, mu daal di koy amal, waaye indi ay leeral yu ama ama am solo si taxawaay bi premier ministre Ousmane Sonko taxawee, waaye tamit taxawaay bu am solo bi nga xam ne tamit patriote yi ñoo ngi koy amal jamono bi, surtout ñi nga xam ne tamit nekk nañ si diaspora bi, nekk mbir yu ama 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 am solo. Si leen ñëw daal leen koy dégtal, mu nekk ay jàngat yu pertinent waaye ay analyse yu pertinente. Mu ngi noonu, di leen jaajëfal bu baax a baax si ànd bi ngeen di ànd ak seen bi di la chaîne des patriotes. Jaa ngeen jëf, ñu teewlu vidéo bi.
Mbokk yi, ma ne yërmande jooju nga xam ne moo nekk ci moom ak respecté gi mu respecté Sénégalais, moo taxoon ma ne leen na seen xel dal ci ñoom, ndax duñu ay jiit. Ki fi nekkoon di Macky Sall na gën daaw jiit la woon, wala jiit sax mu gën a bon sax jiit, ndax waxoon naa ne jiit moom dalay fet rek waaye du la fen. Jiit dalay fet mais du la fen, mais ñoom dañ lay fet di la fen. Waxoon naa ko fi daaw no Macky Sall dafay fen di la fen, dalay fen di la fen, waaw, waaye jiit la amee. Ah si, dalay fen di la fen. Dëkk bi nii ci dëkk yi gën a ndóol la bokk. Ci dëkk boobu la ñu kim dëkkal Daarul Bayda, fa la ñuy jëlañ jënd ay arme indi ko esteg ko fa ci pale ba. Moon na fi daaw arme yooyu ba tey kenn xamul ci dëkk bi li fii dee ci dëkk bi ci ay bal, muy lu jara lijjanti. Président Sonko nag danaa ci ñëw ci léegi ci leeral. Mu wax ne nañu leen doyloo, nañu feddali sunu confiance ci ñoom. Boo jiitalee nit mu ne bu ko doyee dal, wax na dëgg, wax na dëgg, wax na dëgg. Léegi nag mu des li indi coow li. Alhamdulilah bi mu nangoo li indi coow li, wax na ne lu baree bari daf leen di rëcc. Wax na dëgg, wax it wax joo xam ne ju ama am solo la, ne liñ nomee ci ay nit kenn xamu nu mu toll. Ñaari nit rek fa indeegun problème, muy Samba Ndiaye ak Awa Bokar li taal, ñi rek indeegun coow li. Loolu xam nga lu muy tekki? Li muy tekki mooy Sonko ñoom de jàmbaar lañ, Yàlla Yàlla sàmm leen. Jomaay de jàmbaar lañ, Yàlla Yàlla jàmmal leen. Waaye patriote yi ñu jàmbaar lañu, parce que ñaari nit rek indeegun coow. Xam nga lu mu tekki? Mooy ñoom Sonko du ñoo am problème. Déedéet, Sonko amul problème, Jomaay amul problème, patriote yi amuñu problème. Xam nga comme problème mooy ñaar ñii nga xam ne ñoom lañ dugal ba indi coow, looloo indi problème, te ñooñu ñoo am problème. Awa Bokar li taal, dégg nga li Sonko wax, mu ne lu bari daf leen di rëcc, te wax na dëgg, am na wax na dëgg, ndax gars yi dañu saay saay waaye dañu xereñ. Awa Bokar li taal, barkaati démb laa dégg benn waay mu ne boo demee ci compte Facebook am lu bari avancé na ko. Loolu nu ko Sonko mën a xamee, nu ko saaxibul jalaala mën a xame? Mënuñu ko xam parce que effacé nañ ko. Mboolem texte yi ñu waxoon dañ koy effacé, si dañ koy effacé. Mais li am solo foofu rek mooy li mu ne coono ji mu daj moom ba ci Jomaay li mu daj, kon xeex bi yépp ñoom ñoo ko waral. Bu ñu amee lu ñu naqari, parce que bu fekkee ne Awa Bokar li taal daf daan ñaawlu wax ak a wax, daf daan ñaawlu ak a wax ci Sonko ne dafa juum, ñu ne ko lum juume, mu ne dem ga rek ci la juume. Dafa ne sax dafa violé la wax, dafa njëkk a violé, ñu ne ko lum violé, mu ne génn gëm génn, loolu la waxam. Ma ne la pourtant ku jàngkat bu toll ne moom moo gën a xam ne waxul dëgg, ndax nee na la couvre Covid bi, maanaam Covid bi, bu ñu naan toogal sa kër, député bi jàpp ko, bokku ci. Waaw, Bokar Tall xam na ko. Waaye biñ ko laajee ci viol mu ne du ca sori. Waaw, dama ne Aboubacry Tall bu dee defar rek ko taxoon ak wax lu baax, waaye boo ne nit de dafa tooñ, ñu ne ko lu tooñe, mu ne lu tax mu fay dem, dafa tooñ, ñu ne ko d'accord nañ. Waaye boo ne dafa tooñ, ñi nga xam ne ñoo wàññi ko ne dafa violé kat, yi mu ca dem fa de, waaye dafa violé ndaw si yor ay arme. Waaye ña ko waxoon, Awa Bokar Tall dem na ba yëg ne ña waxoon ne dafa violé, waaye ñoom ñoo wax ne viol amul. Waaye lu teewoon mu ñëwaat ne leen, lu teewoon mu ñëwaat ne leen, ah wax dëgg Yàlla de, nee naa ma ne dem gam fa demoon ca place boobu de tooñ ne juum na.
Waaye nag ñi ko tuumaal ne dafa violé, ñoom it da juum nañ. Mënoon na ko wax, su ko waxoon jàmm ne ñooy, jàmm ne ñooy. Mais dafa continuer di wax ba moo mars bi daa wax na, mars 2023 bi wax na, bind na texte di teqale nag Sénégalais, comme ni ma ko waxee démb, ci wax ne Fuuta ku baax ku ne Fuuta nga jóge, ab tukulóor nga, noonu la ko waxee, ku baax ku ne Fuuta nga jóge, kon ku jóge feneen baaxu. Waa loolu laa leen dafa wuuteeg saaxibul jalaala programme ak ni muy doxale. Kon di wax ne li Sonko ne nag dañu xereñ, li Sonko wax ne ñoom am na loo xam dafa leen rëcc. Ma ne la li koy firndeel mooy Sidi Ahmed Mbaye, yéen a ngi koy fàttaliku. Sidi Ahmed Mbaye, yéen a ngi koy fàttaliku. Keroog bi ko capitaine Touré dafay enquête ci moom, wax ko ne ko bi mu waxee rek mu dégg ko rek, ci la xalaat ne est-ce que kii politique daa ne ko waaye yow est-ce que ne ko di politique? Mu ne ko non. Mu ne ko politique enquêteur bi ah. Mu ne ko non, man politique ba. Bi mu ko laajee laajaat ko, mu ne ko non, politique, mais nag sama baay wala sama nijaay Maodo Malick Mbaye day politique. Mu ne ko ah, mu ne ko ah. Gis nga Sidi Ahmed Mbaye ba mu génnee, xam nga lan la def? Dafa daw ci compte Facebook effacé lépp, photo bi ànd ak Maodo Malick Mbaye yëpp da ko effacé. Mais gars yi dañ ko génne, patriote dañ ko génne yaat, mi ngi sol benn t-shirt bu blanc bu weex, defe naa ñëpp seetaan ko, mu ànd ak Maodo Malick Mbaye. Pourtant dafa wax ci enquêteur ba ne ko man du ma politique. Kon loolu patriote yi moo ñoo ko mën a génne, te lu bari lay am nag, lu baree bari day am ci lu mel noonu. Kon lu mel noonu mooy waral ñaare dara di leen ci, waaye daal di wax alhamdulilah, di waxaat patriote yi ñu gën a jàpp. Te président Sonko wax na lu am solo, la siyama ci saaxibul jalaala, gëm gi mu gëm Sonko, te loolu mooy dëgg. Wax na dëgg nag, am na saay-saay su ci profité, xam naa ko, am na saay-saay su bon, am na saay-saay su bon su ci profité di wax, loolu dëgg la. Ah si da nga gis maasu balla gu doyadi googu ak sama grand yu doyadi la ñuy def, yu doyadi gis ngeen ko fi. Dama waxoon nag sama grand rek laay ñaan ñëpp ñu bàyyi xel ci loolu. Defe naa at bi ma taxawee fii di défendre Barthélémy Dias, mu taxaw di ko yàq lu ne, naan dafa rey nit, dafa nang wax ju bon ju ne wax moom Abdou Aziz Sakho. Nan laa def? Ma continuer ci wax li ma gëm ne ah man de gis naa Alioune Diouf, ndax sama xam naa ko baax. Nee naa ko Alioune, mu ne ah, ma ne ko man de su ma amoon ku may jàppale, wax fa dëgg Yàlla yow laay jàppale, ndax li muy seq waxuma ci bokk, waaye ci liggéey sax sequma ko Barthélémy Dias, xaw ma ko xamal, musuma ko woo sax ba jot ko. Yoroon naa numéro, waaye vocal sax xanaa mu bind la, waaye du la sax tontu vocal moo toog musu am. Kon li ma seq ak yow sequma ko moom. Sama kër gi lu bon bon bu ma amoon problème dama woo ne lépp, xanaa léegi bi magee la at yi laa ko bàyyi, waaye lu ma saan am ci problème moom laay woo ne ko mu ne def, parce que moo ko installé, moo ko installé. Kon ma ne ko jàppale la. Keroog ñoo ànd julli ba ci jumaa Pikine jooju, ñoo fa julli jumaa keroog, ñoo dend nii. Boobu ñu ngi ci diggu coowal Barthélémy Dias. Waaye xale yi fexe leen leen ba yar leen. Keroog waxtaan nañ ci bari. Ku mel noonu nag, bañ demee ba jëmmi jamono, Abdou Aziz Sakho taxaw ne day défendre Barthélémy Dias. Booba ci jamono jooju mu koy wax lu ne, lu bon lu ne. Mu wàññi ko temps yi passé, mu amaat ak la mu waxoon ne da koy def. Sonko ne nañ ko jàppale ngir nangam la taxawoon Sonko wax ko taxoon ñu jàppale, mu wàññi ko bàyyi. Au lieu que ñu condamné ba ne ko ah Barth kat la nga waxoon yaa ko deful, Sonko la waxoon def na ko, ñu wàññi ko ne dañ koy jàppale. Man koy du ma wax yow ci Barthélémy Dias, xalaatuma ko sax. Loolu nag ci laay woo patriote yëpp, maanaam ñi nga xam ne dañuy def jëfi doye di, da ngeen koy bañ a doyloo, dajj ko sànni, wala ngeen sax bañ leen a déglu. Li Sonko wax lu am solo la. Am na saay-saay sax yàqkat yu ci bëgg a dugg di wax, waaye patriote yi dañ gën a jàpp te xam na xeex ngeen ba am ndam, bu leen yàq seen liggéey. Gëm naa ne du ngeen ko yàq, ndax li ngeen am yombut, fi ngeen jaar ba ak si yombul. Sonko wax na leen ko keroog ci Grand Théâtre, yéen ay jàmbaar ngeen de, ay jàmbaar ngeen, te wax na dëgg. Dégg naa ci nag ay live kat yoo xam ne dégg naa ku mel ne mu laa léegi di wax loo xam ne wax dëgg Yàlla maa ngi gis muy kañ boppam ak tagg boppam fu mu toll, waaye loolu daanaka du waxi dara, du waxi dara, ndaxte defe naa ne boo bëggee tagg sa bopp ci yow da nga doon wax rek, kenn musulaa fanaanal àll, kenn musulaa yendal àll, musuñu laa tëj, musuñu laa dóor. Bi ngay wax loolu am na ñoo xam ne ñu ngi toog ci lal, lu ñu def dañ leen ko defal, nga taxaw naan li ma liggéey, loolu yëfi doyadi la, yëfu caaxaan, du yëfu dara, ay tappale laa ki caaxaan. Kon nag maa ngi leen ziar, di ndokkeel, di wax ne sunu xel dal na, sunu xel dal na, sunu xolit sedd na. Yal na Yàlla sàmm Sonko, yal na Yàlla sàmm saaxibul jalaala. Wax dëgg Yàlla moom it xelam gën naa dal, ndax ku mel ne waxo daana wax ne ku am premier ministre bu mel ne Sonko, ndax wax dëgg Yàlla waxal na ko, waxal ñëpp nag. Waaye it defe naa ne mboolem ku doon jéem a wax wax ju ñaaw di ko jëmee ci saaxibul jalaal war ngaa dellu gannaaw. Te wax na dëgg ah,